Jërë ngeen jëf mbokk yi, xarit ñuy seetaan ci la Sen Vision TV, l'œil de la diaspora. Leen siwaat nañ ci seen beneen émission Lañ Bët, comme niñ ko baaxee def si saa su ne. Tey nag bu ngeen xoolee image bi ak décor bi sax, di ngeen xam lan lañ fas yéene waxtaane, muy loo xamante ni sunu cosaan la, sunu aada la, loo xamante ni sunu culture la. Képp koo xamante ni yaa ngi koy def, mun nañ ne ci Sénégal nga ko jëlee, nekk muy lutte sénégalaise. Moom lañ fas yéene waxtaan ci sunu émission Lañ Bët. Tey nag ñu am koo xamante ne ni fii la nekk, nekk koo xamante ni day dund làmb, day dundal làmb. Foofu rek lañ yem ci présentation bi, muy Alaaji Falilou Thiam. Alaaji Thiam moom la ñuy àndal ci seen émission Lañ Bët. Ñu fas yéene waxtaane arène sénégalaise, difficulté yi ak làmb fi mu toll nii, lan lañ ci war a innover ak lépp li nga xamante ne nii war nañ ko mën a càmbar ci émission bi. Dinañ ci ànd ak sunu gan Alaaji Thiam. Alaaji, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, sëñ Mor, ñu ngi lay fay, di la ziar, di ziar mbokk internet yëpp ñuy seetaan Sen Vision TV, di nuyu ñëpp.
Jërëjëf Alaaji, lan moo la boole ak làmb avant tout?
Waaw, làmb, xam nga, premièrement dafa nekk suñ sport national. Donc nekkul nekk loo xamante ni nekkul lu ñu jéggaani. Mu nekk loo xamante ni daanaka dama see yaru, parce que kër bi ma yaroo, kër bi ma dëkkoon Dakar, Thiaroye Azur, mbër dafa daan ngemboo, muy Ibou Ndafa. Waaw, ko ñuy seetaan làmb ñu bëri xam nañ ko. Dernier combat mi ngi ko bëre ak Bombardier. Waaw, ma nekk nag yaru si ñoo xam dañuy dund làmb, muy samay ay papa, ñu nekk ay nit ñoom dañuy dund làmb. Man tamit ma dëkkoon si wetu géej, sa ngoon Thiaroye-sur-Mer, ku fa xam-xam ne ñoom bàyyi ma ñoom Issa Pouye, ñoom Nees, foofu lañ dëkk. Chaque soir bu ñu daan dem géej, ñoom fi ñu entraîné, ñun foofu lañ daan nekk. Des fois sax ñun ñëpp ku si nekk amoon nga ngemb boo daan dugal si benn kii foofu, daan bëri suñu biir, di def yëfu xale rek, comme si xale yëpp di nga fooye football, fooye bëre, affaire yooyu. Loolaa moom dugg si làmb, dama màggee si goxu làmb quoi.
Kon mën nañ ne tey bu dul woon émigration bi, mën nañoo xaar ne Alaaji peut-être mën na doon mbër.
Non, Non, yaakaaruma ko nag, ndax mbër moom bind la.
Mën na nekk roi des arènes.
Waaw, mais nag moom.
Ah, mais gis nañ fi Tapha Gueye, gis nañ fi gars yi, yaay ñoom gaynde, ñoom ñëpp ñu ngi ci arène bi.
Waaw, lépp mën a nekk, mais wax dëgg Yàlla nekk lu daan fooye moom, nekk na lu daan fooye mook football. Làmb moom, waaw.
Voilà, kon mënuñu waxtaan ci làmb di ko tàmbalee ak ci te waxtaan tàmbale woon ci bopp bi, muy CNG bi nga xamante ni moom moo jiite làmb tey. Yow Alaaji, nag nga gisee CNG ak liggéeyam ni mu war a taxaw ci biir làmb?
Waaw, CNG bi moom, wax dëgg Yàlla, xam nga lépp loo gis mënut a ñàkk ñu ko jiite. Waaw, làmb CNG moo ko jiite. Mais def nañ si loo xamante ne nii lu am solo, bay nañ si waaru am solo. Waaw, ndax làmb moderniser nañ ko ba ñëpp mën koo seetaan. Def na si ay jéego yu am solo. Waaw, làmb moom, wax dëgg Yàlla, CNG def na jéego yu am solo. Waaw.
Dëgg la, mu nekk loo xamante ni def nañ ci lu am solo waa CNG. Mais loolu moo waral kon coow li nga xamante ni moom moo fi nekk, na dem kii na toog, nangam nangam, dañoo war a def lii, kii sanction yi, coow yi ci biir CNG bi, kon lan moo ko waral?
Waaw, li ko waral mooy peut-être nit ñi dem nañ ba xam ne, xam nga rek, boo yàggee, boo doon defar sax, bu yàggee boo mutu, boo demee ba sonn, mën ngay commencer yàq. Loolu moo waral ñaxtu bi, ndax CNG def na fi lu ne, fu làmb toll fu ne CNG moo ko fa yóbbu. Xam nga, mais bu yàggee rek da ngay dem ba say xalaat, wala sax boo dee liggéey sax, liggéey bu yàggee sax day dem ba sa yaram.
Yàgg, jëwriñ ji ki ko jiite moo fi yàgg wala nangam, mandaam dafa jeexagul wala nu mu demee?
Waaw, jëwriñ bi ki ko jiite moo fi yàgg, ndax ñi ngi naan am na fi 26 ans. Xam nga kon loolu yàgg na.
Antu démocratie.
Waaw, loolu dafa yàgg, bu yàggee sax da ngay sonn.
Da ngay sonal.
Waaw, bu yàggee xalaat boo amoon, say xalaat day dem ba jeex. Waaw, léegi nag ñu ngi doon defar, mais nag année yi mujj yi moom, boo xoolee daanaka da ngay xam li ñuy yàq mu ëpp li ñuy def, parce que dañuy teg ay loi yoo xamante ne nii nekkul luy jëmale làmb kanam. Ñi acteurs yi làmb yi duñ ko attan daal.
Mais xanaa ñoom CNG bi, maanaam ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor écurie, est-ce que amuñu leen di teewal foofu ci biir CNG bi?
Waa, am na si, mais xam nga CNG ñoom, comme li leen ñëpp di wax rek, ñoom duñ communiquer ak nit ñi. Te aussi tamit ñoom boo fa nekkee, réunion bu amee, sa xalaat soo joxee sa xalaat, ñoom duñ jël xalaat boobu, ñoom dañuy xool liñ bëgg a def ñu def ko.
Maanaam ay dictateur lañ daal, dañuy dicter seeni loi ci ni ñu ko bëgg a doxee.
Waaw, parce que ay nit boo leen jiitee ngeen bokk kuréel, da ngay nangoo jël xalaat yëpp, mais bu nangu ne yow sa xalaat kese moo baax. Loolu boo ko defee mooy indi gàllankoor yi yëpp.
Dëgg la.
Jërëjëf mbokk yi ak xarit yi, ci présentation boobu lañ doon def, ànd ko ak sunu ganu tey muy Alaaji Thiam, mu nekk kenn koo xamante ni ni mu ko waxee rek, yaroon na ci làmb, nekk koo xamante ni tey dundu làmb à chaque fois ñu ngi koy teewal ba gars yu bëri fii moom ci loolu lañ ko xam. Mu wax si ne am na ci xam-xam comme ni mu ko waxee, ni mu décrire ci enfance am, ni mu ko doon dundee ak li nga xam ne wax na ko ci CNG. Waaye ci loolu la ñuy continuer ànd ak yow ci sunu laaj bi nga xamante ni moom moo si topp, mooy làmb fi mu toll nii dafa mel ne lu ne ci crise. Crise boobu maanaam lan moom moo ko sabab selon vous?
Waaw, crise bi li ko sabab mooy bokk ku ne xam ne làmb promoteur da see nekk bànqaas bu am solo. Tey làmb ji fi mu toll nii dafa rafet ay promoteur, mbër yi bari nañ lool, amuñu problème mu mbër, mais amuñu problème ay amateurs yu leen seetaan, amuñu problème fu ñu ko bëree, mais problème promoteur lañ am. Ak aussi tam problème sponsor. Te aussi tamit sponsor lu ko indi mooy promoteur yi manqué, mais bu ñu amee ay promoteur de qualité, ñoom dinañ mën a indi sponsor.
Mais est-ce que nekkul ne kon rareté bi nga xamante ne moo am ci promoteur yi, nee nga manqué woon ay amateur?
Manqué wuñu ay mbër.
Ay mbër, mais manqué nañ ay promoteur. Mais est-ce que nekkul ne mbër yi li ñuy teg promoteur yi moom moo tax sponsor yi du yomb, aussi ñi war tëgg làmb duñ yomb?
Non, yaakaaruma ne problème côté boobu noonu si mbëri lay doon, si promoteur laa ko yaakaar.
Ah, ay 200 millions, 150 millions yooyu la gars yi laaj, dégg naa.
Waaw, parce que ñoom ñoo ko tàmmal mbëri, te aussi ñoom ñoo ko tàmmal mbëri. Mbëri bu njëkk xamuñu woon sax ay millions. Suñ papa yi boo la xoolee ñoom xamuñu woon ay millions, ñoom ñoo ko tàmmal mbëri, mais ñoom ñoo dem ba mënatuñ quoi. Léegi nag loolu mooy ni problème yi, waaw.
Mais mbëri ñoom it comme que ñoom it seen passion la te seen bëgg-bëgg la, comme ni nga xamante ne moom mag ñi noonu lañ daan bëri chaque dimanche wala deux dimanches yu nekk nga dem am combat tous les 15 jours. Léegi ñoom mënoon nañu fexe ñoom li ñuy fayee ko, ñoom it ñu xam ne lii seen passion la, dañ koo bëgg, ñu koy dundal, ñoom it di jàppale ci promoteurs yi ci nga xamante ni ñoom noonu la ñuy doxee. Maanaam boo waree laaj 60, 120 millions, nga laaj 60 wala 70, fexe ba 120 millions nga am nga bëri ko ñaari yoon ci année bi.
Waaw, li nga wax moom dëgg la. Waaw, loolu dëgg la quoi. Boo gisee, gis naa sax ay mbër yoo xamante ni wax nañu ak promoteur ba juboo, dem ba si biir mu am ay difficulté, promoteur wax leen ne affaire yi mënatul nekk, ñu wàññi seen cachet. Li ma leen waxoon dootul mën a tey nekk, ñu wàññi seen cachet.
Wàññi seen i cachet.
Xam nga, mais promoteur yi des fois day am promoteur xam dañuy engagé loo xam te mënuñu ko. Comme par exemple ñoom dañuy taxawal combat pare doog wut sponsor, te làmb du noonu, sponsor moo war a jiitu. Bu ko defee nga xam yow li nga war a mën a fay mbër mi nga yem foofu, mais doo ko proposé loo xamante ni yow amagoo ko.
Voilà, léegi est-ce que du loolu moom moo tax, comme ni nga ko waxee léegi nii, nga ne maanaam promoteurs yi ñoo tàmbal mbër yi ak cachet yu cher yi. Est-ce que du loolu moom moo tax, maanaam sabab bi la ñuy njëkk a waxtaane mooy maanaam concurrence la, wala ñoom maa tëgg affiche bi moom moo waraloon ñoom ñu yóbbu mbër yi ci niveau boo xamante ne nii bëgg nañ ko wàcce ak actuellement nii mu tëlee?
Waaw, leen dafa am ñoo xamante ni dañuy mën toppandoo, dañuy gis nit mën lii, mën ko di ko def, ñoom ñu ne man dinaa ko def, fekk na ñoom mënuñu ko. Daa am ñoo xam dañuy am ay partenaires yoo xamante ne nii làmb lu mën toll mën nañ ko tëgg. Léegi nag bu ñu gisee kooku def loolu, mu ne man léegi nag xaama tëgg affiche bu toll noonu pour concurrence, fekk moom mënu ko, moyen yi kay am wala partenaires yi kay am. Ku ne xam ne làmb nekkul looy génne sa poche di ko def, mais ay partenaires ngay am yu la accompagner nga mën a tëgg yenn façon journée yi.
Mais ci kaw loolu, ñoom promoteurs yi ñoom, li nga wax ne concurrence bi ak li nga xamante ne ni moom mooy maa def, dégg naa léeg-léeg promoteur day suufu moroomu promoteur ci combat. Est-ce que bëgg a def loolu moom moo tax tey coow topp leen, ndax promoteurs yi ñu ngi leen tudd ci ay affaire de xaalis, ay affaire justice, ñii ñu ngi leen dóor ay mandat d'arrêt? Maanaam loolu naka nga koy jàngale, ndax loolu bokk na si liy dundal làmb wala loo xamante ne ni dina maanaam concurrence bi jaar na ko daal?
Waaw, non, loolu moom concurrence jaru ko, parce que àdduna lépp looy def bul toppandoo, na nga def li nga xam moom nga mën.
Dëgg na.
Yaa ngi comprendre? Peut-être am na ñoo xamante ni li tax ñu am problème bi mën naa bañ a nekk ndax gars yi xam ay businessman lañ, ne nekkuñu si làmb kese lañuy yëngatu, mën nañu am problème beneen côté, mais si làmb la leen xamee, mën nañoo jàpp ne làmb la. Peut-être au fond mën naa bañ a nekk noonu, comme mën naa nekk noonu tamit, xam nga. Mais am na ñoo xamante ni toppandoo moo leen indi yenn problème yi.
Moo leen indi yenn problème.
Waaw.
Def loo xamante ni comme ku ci mel ne Gaston Mbengue, nekk koo xamante ni mu ne suñu tudd làmb tey wala ñu tudd benn promoteur avant moom ñu tudduñ ko tudd. Moom bokkoon na ci ñi nga xamante ni doon nañ wax naan lii mënut continuer.
Waaw.
Maanaam comme Yenn cachet yi mënu continuer.
fay yenn cachet yi. Waaw.
Léegi ñoom dañoo organiser wul wala maam manque d'instructuration lay doon ci ñoom ci seen biir wala li nga loo xamante ne ni moom moo waral.
Waaw, ñàkk a yéenante yi, ñàkk a yéenante daal am na si, ak aussi tamit buuxante bi ñu doon buuxante fexe ba dàq sponsor yi. Par exemple nit day dem proposer li sponsor kay dem proposer lu ko gën a yomb, sponsor yi daw. Bi moom nag li tax mu waxoon loolu, sama gis-gis mooy dafa gis ne sponsor yi ñi ngi commencé retiré wu, moo tax mu ne léegi lii mënatul jëm kanam. Loolu ko, mais làmb moom bu amee sponsor mu mbër mën naa fayeku lu ne, waaw.
Mais ñàkk sponsor bi, yow lan nga yaakaar ne mooy sabab dëgg-dëgg bi? Ndax violence bi ñuy gis ci làmb yi, maam ñu jégal ma ci terme bi, maam pour ma wax la mu leer, maam làmb dafa xaw a baadoo la, wala ñi ànd ak mbëri dañoo xaw a baadoo la. Dañuy lu mel ne arène nationale bi muy bees, gis nañ fi ay këral sànninte xeer rek nangam. Est-ce que nekkul ne maam mbëri wala ñi nga xamante ne ñoo ngànk làmb lépp, ñoom ñoo yàq programme, ñoo yàq, ñoo tax sponsor yi di daw?
Non, gaw mën a loolu violence bi la, parce que am na sport yu gën a violent làmb.
Mais bi dafa gën a fes, bi ñoo ko moom, bi sponsor bi maanaam lii dafa gën a fes ci loolu.
Waaw, loolu lépp mën naa nekk, mais yaakaaru mën a violence bi la. Damaa yaakaar ne ñoom li ñuy seq ak promoteurs yi, fu yaakaar naa foofu la problème amee, moo tax ñu retiré wu.
Maanaam li ñuy seq comme.
Comme par exemple promoteur yi comme ça ñoom gisatuñ seen bopp quoi, amatuñ revenu quoi. Li ñuy dugal gisatuñ loolu. Xam nga nit buy dugal dara si xaalis day bëgg am revenu. Yaa ngi comprendre? Peut-être ñoom dañoo gisatul loolu quoi. Peut-être moo nu mu tuddati, promoteur yi ni ñuy liggéey ak ñoom professionnel luñ.
Ñan ñoo professionnel maanaam?
Non, promoteur yi.
Promoteur.
Non, promoteur yi, xam par exemple sponsor du visibilité kese quoi. Du visibilité kese. Donc ko war a defal loo xamante ne nii, xam nga moom li mu si dugal da siy gis boppam carrément. Mais sponsor bu dugalee xaalisam bu bari te gis si boppam, day retiré wu. Gars yi ñoo war a changer système bi ñuy defalee ak sponsor yi quoi.
Maanaam promoteur yi ñoom ñoo war a.
Promoteur laay waxal foofu.
Mais est-ce que maam loolu jërut woon tey ñu def benn assemblée générale bu mag pour waxtaanee waat maanaam ndëppal làmb, maanaam ak jàppale loo xam ne état bi dina ci taxaw, noo xamante ne nii amateur yu mel ne yow wala fans club yi wala jeunesse bi dinañ mën a fexe ba li nga xamante ne nii moom lañ nekk muy làmb, dinañ ko mën a nu mu tuddati?
Non, ah, solution bi làmb am. Solution bi benn solution kese la. Waaw, problème bi benn problème la, muy problème promoteur. Bu ñu amee solution si promoteur yi, bu ñu amee promoteur yi baax, promoteur de qualité, bu ñu ko amee solution am.
Mais nañu wàññi kon cachet yi comme.
Non, c'est affaire du problème boobu. Promoteur yi ne professionnel. Xam nga léegi bu ko defee, sponsor yi day ñëw.
Lañ war a professionnaliser daal.
Waaw.
En général.
Waaw.
Ci loo xamante ne ni maam mu nekk maam du businessman quoi, ndaxte da ngay gis promoteur yoo xamante ni dañuy ñëw tey, bu subaa ñu raar, bu subaa ñu ne moor ne ay moor ne daal la ñuy doon.
Waaw, damay ñëw tuuti rek. Làmb benn problème la am, ma waxaat ko si man sama gis-gis, problème promoteur. Après de bu ñëwee solution yi dinaa ñëw foofu noonu. Waaw, léegi comme promoteur yi nga xam dañuy ñëw demaat, am na si ñoo xam dafa da say bëri ay façon. Am na si ñoo xam dañuy ñëw pour wut tur, nit ñi xam leen, bu ko defee bu nekkee si leneen loolu mën a yëngatu, ñuy mbubboo làmb. Am si ñoo xam dañuy ñëw dugg aveuglement si làmb, duñ laajte. Te lépp loo xamante ne xamoo ko, boo si dugg da ngaa war a ñëw nga laaj journaliste yi wala yenn amateurs yi wala yenn ñi nga xam ne si làmb la ñuy yëngatu, yëngu am nañ si expérience, nga ñëw si ñoom. Waaye mais yow doo yor sa xaalis jóge bitim réew ñëw rek dugg aveuglement si làmb na man businessman la. Non, loolu boo ko defee mooy war a promoteur yi bëri di chuter. Da ngay ñëw laaj ñi nga xam te ñoo xam, wax la combat yi ngay tëgg, wax la ñaata ngay fay mbëri, nangam naam. Ndax am na su ku ma gis koo xam ne promoteur bees ba mu ñëwee li mu fay yenn mbëri dafa bari. Moo tax gis nga ba mu tëggaatee ba léegi, du ma citer tur quoi. Moo tax ba mu tëggaatee làmb ba léegi, xam nga tëggaatul benn saison, daf tëggaatul ndax dafa perte. Pertement bi li ko war a mooy dafa fay mbëri lu mu leen wutu woon a fay.
Mën a fay. Voilà, jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy teewlu ci la Sen Vision TV. Comme ni ñu ko waxee woon ci tàmbali bi rek, ñu ngi dalal Alaaji Thiam, di kenn koo xamante ne nii amateuru làmb la, nekk fii ci Espagne, Marbella. Ñuy waxtaan ak moom ci làmb en général. Xam naa ne waxtaan ci promoteur yi moom mat na sëkk ab émission, mais pour commencer liggéey bi rek moom moo tax ñuy laal ci lii, laal ci li, mais lenn lu nekk ak làmb fi mu toll ak dayo bi ba li mu fi waxtaanee lépp, lenn lu nekk émission lëmm mën na koo Mën na koo doon te du tax sax làmb jeex, ndaxte dafa nekk loo xamante ni c'est national, ñun ñoo ko moomal suñu bopp, ñun ñoo ko war a mën a sàmm. Te liñ ci war a waxtaanee xam naa ne xajul ci ay émission yu weeri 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 weer. Alaaji, damay dugal benn làmb boo xamante ni ñu bokk seetaan ko. Kan mooy sa mbër?
Man Mour Xarañ Lo.
Mour Xarañ Lo mooy sa mbër.
Waaw, waa Parcelles la.
Ban combat nga bëgg tey ñu may la ko avant ñu del soit ci plateau bi?
Waaw, Modou Lo moo Paul Maurice.
Moo Paul Maurice.
Waaw, moo Paul Maurice.
Ok. Kon sama réalisateur Khadim Sey ak Dame nañ dem seetaan yi làmb Paul Maurice Modou Lo te del soit ci plateau bi.
Modou Lo moo daan Papa Sow. Paul Maurice, Papa Sow daan ko, mu daan Tafa Boy Bambara. Tey jii nag Papa Sow daan na Tafa Boy Bambara. Papa Sow am na 6 point, Modou Lo am 6 point. Modou Lo bu gagné day am 9 sur 9. Paul Maurice bu gagné day ñëw ci seen kaw. Ñetti mbër am 6 point, ñoom ñaar ñi ngi lewtoo. Modou Lo ngi def ay déplacement, léeg-léeg mu demee ndeyjoor, léeg-léeg mu demee càmmoñ. Modou Lo, Tafa Boy Bambara. Modou Lo, Paul Maurice. Modou Lo, Paul Maurice, ñoom ñaar ñi ngi lewtoo. Modou Lo sànni na benn gauche. Paul Maurice, Modou Lo. Waaw, Modou Lo jël na ko, dem na kor ko ci kaw door. Paul jël na tànk ba, Paul jël na ko, Paul jël na ko. Modou Lo daal di lay rocceeku. Paul dëbb na ko sol, dëbb ko mboot. Modou Lo bañ, Modou Lo jàpp na tànk ba, Modou Lo di xeex. Paul Maurice, oh là là, Modou Lo daan na Paul Maurice, Modou Lo daan na Paul Maurice.
Voilà, jërë ngeen jëf mbokk yi ñu doon seetaan ci làmb ju am solo jooju. Suite bi nga xamante ni Modou Lo daan na ko, noonu ko mën a jàngatalee?
Waaw, site bu yéeme la, parce que foofu dañ làmb dafa gaaw, mais dañ faa bëre bëre bu rëy. Waaw, dañ faa bëre bëre bu rëy, parce que ji dafa gaaw tey ñu bëre fa bëre bu rëy.
Bëri bi dafa feeñ.
Waaw, ndax Paul, waaw, ndax Paul dafa jëm, Paul ku ne xam ne dafa mën tànk. Dafa jël tànk bi, Modou def njaabu golo, def rotation. Waaw.
Mu nekk suite boo xamante ne nii.
Te en plus fi ñu doon bëree gazon la. Foofu c'est pas évident nga def rotation foofu noonu, waaw.
Voilà, jërëjëf. Kon Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, félicitations à vous ak mboolem ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci écurie bi. Ci écurie bi. Ci loolu ci la ñuy waxtaanee ci écurie yi. Mu nekk ay coow yoo xamante ne nii ñu ngi ciy am. Ay xuloo nekk ci seen biir. Ay werante, ay ñoo xamante ne nii jàppoon nañ ne làmb moom ci la ñuy nekk, tàmbalee ko, juddoo fa, yaroo fa, màggee fa, bijaa fa, ba retraité fa, te duñ mës a jóge ci écurie yooyu. Ñu gis ne ay coow dox na ci seen diggante ba yooyu yëpp mu tas. Léegi yow loolu ban jàngat nga siy def?
Waaw.
Ci coow yooyu noonu.
Waaw, jàngat ma si def loolu dafa yaatu, parce que boo xoolee làmb dafa nekk, dafa fiir. Làmb dafa fiir, koy nekkal da ngaa war am si moom confiance, parce que affaire de mystique ak yooyu da say nekk, te loolu moo tax làmb fiir. Waaw, da aussi tamit àndandoo yi bari yi des fois moo leen di jaxase. Des fois kii mbëri sax duñ am problème, mais àndandoo yi, xam nga nit ñi si bitee ñoo leen di jaxase quoi. Waaw, noonu la demee. Làmb si boobu moo fiir na, moytul kii, moytul kii, kii nangam, kii buggulal kii nangam, kii daa xaritoog sa adversaire wala mook sax adversaire am nañ ay relation, kii nga koy moytu, mooy indi problème yooyu.
Mais loolu nu mu mën a nekkee? Comme par exemple, comme li nga wax ne xam nga làmb dafa fiir nga wax, ndax gàllaaj ak yëpp nga fi. Nga gis mbër bëre ak mbër, chute am. Ñu dem revanche, ñu bërewaat. Léegi nga gis menn mbër moo xamante ne ni premier combat bi diw la àndaloon, deuxième man beneen deuxième combat bi mu jógee fa nekkaat ci keneen. Comme lu mel ne Balla Gaye wala Modou Lo daal na leen. Ñoo xamante ni premier combat bi Balla Gaye lañ newoon. Deuxième combat bi ñu nekk ci Modou Lo.
Ak Eumeu Sène.
Léegi ak Eumeu Sène ak yeneen bari na ak yeneen yeneen. Mais est-ce que nekku ne loolu moom mooy tax tey li nga wax ne dafa fiir, fiiraange boobu moom moo tax loolu xel war ko mën a nangu?
Waaw, mais xam nga léegi làmb
Sa noonu démb nekk sa xaritu tey, sa xaritu tey nekk sa noonu tey, sa noonu démb.
Waaw, léegi xam nga làmb léegi dafa ànd ak business. Ñoo ñëpp nga xam ni dañuy wax lu ñu wóor quoi, mais suñu yaakaar lañuy waxee. Ñoom ñëpp boo xoolee ay businessman da see nekk ñoo xamante ne nii bu xaalis kii wee rek ñoom mën nañoo toxu. Ñoom moom bu ku leen jox xaalis mën nga leen am. Genre yooyu mooy si nekk quoi, mais du doon ànd bu dëggu quoi.
Dëgg la.
Waaw.
Ah.
Ndax làmb léegi dafa ànd ak business, xaalis moo si am léegi, moo tax léegi yu bari yow daaw gis léegi du gis.
Mais mbër mi ci boppam moo warta nangu ku business ak carrière am, maanaam comme li nga wax ne dafa fiir te écurie yi ñi ngi tas, coow yi ñi ngi bari. Est-ce que du mbër mi warta mën a yem ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko porté à sa gloire ba nga xamante ni fi mu agsi mu agsi fi mu continuer ak ñooñu, bañ a wut ay xarit noonu demam bëgg leen a boole ci écurie bi def leen ay xarit?
Waaw, c'est que mbër boo xoolee mbër yu bëri sax dina ko yéex a yëg. C'est que mbër ginnaaw mooy yaatu.
Staff bi, xam nga, mbër entraîné ñëw récupérer rek, moom la kii. Ñi yor wàllu mystique bi, ñoom ñooy gérer yooyu. Ñoom ñooy xëcc nit ñooñu, mais mbër bi sax moom mën naa am sax peut-être sax kooku sax mën naa am jour combat bi la koy gis stade. Waaw, loolu gars yi yor mystique bi ñooñu ñoom ñooy dox yooyu en général quoi. Waaw.
Voilà, mu nekk lu am solo loo xamante ni wax nga ko. Waaye ba tey ci biir écrit moo ko coow yi ñoom ñooy ànd. Làmb dafa fiir, maanaam yooyu yëpp noonu nga xamante ni wax nga ko. Ci lenn li nga xam ne mbër du ko yëg wala du ko xam. Ci biiru làmb bi la koy gisee wala yu ni noonu. Mais loolu est-ce que du nekk na day wane ne maanaam manque de professionnalisme mi ngi ci total, mi ngi ci biir écurie?
Waaw, am na, mais xam nga làmb pour nga professionnaliser ko day jafe. Parce que dafa nekk loo xam te ne nii dafa yaatu, mbër moo yaatu ginnaaw si boppam. Munoo kii ñëpp quoi, munoo contrôler ñëpp, te ñëpp tamit yemuñu ay.
Non, mais ñooñu noonu ñuy wax noonu naan di gisoon nañu ko ca làmb ji, gisoon nañu ñu jege la, parce que koo xamante ne bay laal butéel ci yow wala muy laal sa cumukaay.
Waaw.
Kooku du koo xamante ne ni jour làmb bi nga naan moom lañ ko gis, je crois.
Waaw, mais léeg-léeg
Comme ku mel ne Babo, il faut ñu wax ko. Gis nañ ko ci làmb fii mu far. Te Babo nekkul n'importe qui ko xam ne jour làmb lañ koy gis ci làmb, te gis nañ ko mu far ak nit, ëllëg mu faraat ak beneen mbër.
Waaw, loolu moom dëgg la, mais comme li ma la wax rek moo si nekk. Ko kaaw Baboy moom dafa nekk cas boo xam te ni cas bu exception, cas boo xam exception la quoi. Xam nga, waaw, cas bu exception la. Mais man fi ma doon waxee sànq mooy ñi nga xam ñi yor wàllu mystique ak genre yi demee noonu quoi. Ñun laa la wax, mais Baboy xam nga moom day àndandoo nii rek, moom yoru mystique, yoru dara.
Dëgg la.
Xam nga.
Voilà, jërëjëf. Mu nekk loo xamante ne ni aussi war nañ koo moytu ci làmb comme ni nga ko waxee léegi noonu. Ginnaaw bu boo xamante ne nii tey loolu lépp jàll na ci niñ ko waxee. Làmb fi mu toll nii actuellement nii, liñ fi wax lépp ci ay problème neexul ba neexul, mais da ngay dafa mel ne manque de professionnalisme dafa am ci côté yëpp, ndax li ko commencé ci CNG ba nga xamante ne nii moom moo ci suuf, ak li nga xamante ne ni polémique bi nga xamante ni mi ngi am ci titre roi des arènes, niñ koy décerner, nan lañ war, kan moo war a nekk roi des arènes yooyu. Alaaji, tey bu ñu ko doon laaj mu ne maam tey na moom mu war a xool noo xam ne dañ naan tey kenn nekkatu roi des arènes, léegi roi des arènes dañ koy defal formule bu bees boo xamante ne nii ci 2020 bi la ñuy génne ki nga xamante ne nii moom moo war a nekk roi des arènes. Alaaji, ban stratégie la jàpp ne bu ñu ko defoon tey, bu amee roi des arènes, contestation du si
Waaw, baal ma tuuti bala may ñëw si affaire roi des arènes bi. Làmb am na côté boo xam te mën nañ ko professionnaliser. Muy si wàllu mbër bi. Xam nga ni muy jotee ay avance wala genre demee noonu, wala ni muy war a entraîner, ni muy récupérer. Mais bu dee wàllu mystique côté loolu pour nga def du yomb, parce que mystique chaque combat say ay sëriñ ak ñi lay ñaana day yokk. Comme ça da ngay am xarit mu ne la xam naa kii, xam naa kii, demal fii, demal fii, demal fii, dem. Moo tax pour nga mënoo ko limiter. Loolu la quoi.
Maanaam mystique bi mu nekkul ne ñi la doon ñaanal ñoo lay ñaanal sempre.
Non.
Léeg-léeg làmb da la laaj nga dem kii ne la demal.
Sa combat kay mu yokk, amul sa demal ma ñëw. Mbër bu si nekk boo ko laajee chaque combat mu xam ñu koy ñaanal ñu mus a xam.
Ñoo xam ne ñoom ñoo ko ñaanal.
Waaw, loolu parce que ñaan bi dafa yaatu. Say supporters yoo xam ne xamoo leen sax dañuy jël seen xaalis di ko def fenn. Ñu xam nga di jokkoog ñi mbër bi di doo jokkoog, mais di nga jokkoog ñi nga xamante ñoo yor misigam. Nga yow nga nekk nitu mbër bi di leen yebal fi, demal fi, dem fi, ba yow nga dem ñëw, ñoom ñu am si yow confiance, jël li nga leen jox, bu làmb jaa ñu jox ko mbër mi wala genre yooyu.
Naka nga mën a définir sa roi des arènes tey?
Waaw, roi des arènes moom, roi des arènes Sénégal dafa nekk loo xam tur la nii rek. Tur la nii, mais roi des arènes boo xam te du titre buñ lay jox, du dara. Comme ça ñoom ni ñuy defee meilleur lutteur. Loolu war nañ ko CNG chaque année mu def benn soirée décerner meilleur lutteur. Xam nga, meilleur lutteur lutte simple, meilleur lutteur lutte frappe. Xam nga yooyu war a mënoon na koy def roi des arènes.
Roi des arènes, effectivement.
Waaw, di def tournoi. Di def tournoi wala boog mu xool ñaar ñi nga xamante ne mérité nañ année bi bëri roi des arènes, ñu jox na ñu bëree roi des arènes. Bu ñu ko defee léegi roi bi kenn dut ko laam-laamee. Xool ñaar ñii wala mu def ténor quatre personnes wala six personnes wala ba huit. Ñu defal leen benn tournoi. Xam nga ku daan kooku moo nekk roi des arènes. Yaa ngi comprendre? Mais loolu buñ ko deful nag ba léegi nii mënatuñ koo def. Parce que ki nekk roi des arènes fi mu toll nii, boo ko doon bëgg a dugal si tournoi du mën a mënta nekk de, mais dina compliqué. Loolu lu yàgg la woon. Mais roi des arènes fi mu toll nii moom ku ko nekk rek yow yaay roi des arènes. Waaw, mais nag dañ ko war a def titre boo xam ne CNG dañ la koy jox.
Bu dul woon Modou Lo, ban làmb nga bëgg ñu tegal la ko suñu deuxième combat?
Bu du Modou Lo, beneen combat, ah, bëgg na ma kii Tafa Gueye 2, non, waaw, Tafa Gueye 2 ak Bathie Seras.
Tafa Gueye, Bathie Seras.
Waaw.
Kon Khadim Seye nga yóbbu ñu Tafa Seye ak Tafa Gueye.
Tafa Gueye numéro 2 ak Bathie Seras.
Bathie Seras lañu gis ci plateau bi.
Waaw.
Ñu ngi léewtoo, Bathie Seras ak Moustapha Gueye numéro 2. Moustapha Gueye jël na Bathie Seras, jël na Bathie Seras, daan na Bathie Seras. Moustapha Gueye numéro 2, Moustapha Gueye numéro 2 ak Bathie Seras. Arbitre yaa ngi gisee ci seen biir, arbitre yaa ngi gisee ci seen biir. Indiwaat na leen. Kon ñoom ñaar, arbitre bi. Ñoom ñaar seen bëre metti na de. Ñoom ñaar seen bëre metti na. Ñoom ñaar seen bëre metti na. Ñoom ñaar seen bëre metti na. Am na lu am, nan xaar arbitre bi, nan xaar arbitre bi, nanu xaar arbitre.
Jërë ngeen jëf ci combat boobu ñu am solo boobu ñu doon seetaan ci diggante Tafa Gueye 2 ak Bathie Seras. Ñuy wax ne ñoo ngi seen émission Lañ Bët. Tey ñuy teg làmb Sénégal di ci lañ bët, lañ bët boo xamante ne ni leer nañu ne mënuñu ko àggale, ndaxte làmb, comme ni ma ko waxee woon léegi rek, nekk na loo xamante ne nii mënee su ko jeexal. Tey Alaaji, buñ doon ñëw tey ci li nga xamante ni jot nañ ko waxtaanee pour une première numéro, ñu waxtaan ci làmb Sénégal. Lan nga jàpp ne tey buñ ko doon def mooy sauver, nan lañ mën a sauver làmb bi tey?
Waaw, làmb moom bu ñu ko mënoon sauver, lenn lenn mooy bu si njëkk mooy li ma wax sànq rek. Buñ amee ay promoteurs yu baax, làmb day ñëwaat fa mu nekkoon, parce que mbër yi ñi ngi fii, amateurs yi namm nañ làmb. Buñ tëggee làmb yi neex dinañ ñëw. Te boobaa buñ tëggee làmb yi affiche yu baax, ñoom ñu nekk ay professionnel, xam ndax sponsor dafa am noo koy ate, noo koy xëccee mu ñëw. Xam nga sponsor boobaa dinañ ñëw, te buñ ñëwee, buñ gisee seen bopp, dañuy des yeneen sponsor ñëw. Làmb jëm sa kanam. Aussi tamit CNG bi bu fi jógewul tamit, ñu xoolaat nan lay doxalee ak làmb, parce que am na yenn yoo xamante nii day rey làmb, yenn règlement yoo xamante ne nii, parce que làmb dafa nekk sport boo xam dafa ànd ak culture. Yenn yoo xamante boo ko si dindee day rey làmb. Ay yenn dagg yi metti tamit, xam nga day indi si mbër yi. Da ngay gis ay mbër yoo xamante ni peut-être, waaw, dañ si am, da ngay gis mbëru feebar sax du mën faju. Li koy waral mooy ñoom da ngay dem CNG sa reliquat, ñu ne sax yow yaa ñu ameel. Xam nga lépp moom moo njëkk a violent. Yaa ngi comprendre? Bu ne ñaan yi ñoo bokk war a bëree, xam nga foofu bul xam ban scandale moo mën a am si koñ bi foofu.
Mënuñoo, maanaam acteurs yi waruñoo wan nit ñi def ay loo xamante ne ni léeg-léeg ñu gis Balla Gaye yenn ji kër Modou Lo, wane ne lii sport la, fo ak ree la, buñ ci paree pare nañ ci ñooy ànd, comme ni ñuy def boo daanee nit nga ànd ak moom lëngoon ne ko champion nga mbër, mais ñu fexe bi di ko wan image yi, nit ñi di ko gis ñuy doxalante, comme ni nga gis footballeur yi di clashante ci biir Instagram bi wala Twitter, ku mel ne Messi di tooñ Ronaldo.
Waaw, li nga wax noonu, non, mbër yi moom ci digg géew gi rek la ñuy nekk di rayante, mais bu làmb ji jeexee ñoom pare nañ si, jeex na. Mais làmb ak football mënuñoo bokk, parce que làmb, li ma la, sport individuel la te yëfu gox la. Ñaar ñu bokk gox pour ñu bu ñu waxuma war ñoo mën a bëre, mais bu ñu bëree lu fa xew yéen la.
Lan moo tax ñu gars yi?
Xam nga li ma xam comme ça, ku dëkk Parcelle di bëre ku dëkk Parcelle. Xam nga loolu, xam nga dafa kii, ku dëkk Pikine di ba dëkk Pikine, ñoom ñaar ñëpp war a ngemoondoo dem. Bu làmb ji tasee loolu, ah, ay noonoo sax mën nga ko gis si biir koñ ba. Te xam nga làmb li naa sport wuta taqale, dafa war a boole. Mais làmb ak football bokkuñu. Football par équipe la, 11 joueurs ñooy nekk.
Yëg nga ne Gaston Mbengue day dellusiwaat ci arène bi?
Waaw, non, Gaston musul génn. Gaston moom.
Moom ne moom demoon na, dellusiwaat na kon.
Waaw, daa mënatul tëgg, daa mënatul woon tëgg, moo tax mu dem. Waaw, loolu kese la, ñàkk a mënoon tëgg kese.
Dellu si noo ko xalaat, noo ko gisee?
Waaw.
Proposition kalaaf yi nga xamante ni mi ngi koy def.
Waaw, dellu solo moom, loolu lu ñuy rafetlu la, parce que Gaston dafa nekk koo xam te nekku n'importe qui si làmb. Gaston dafa nekk koo xam te ni li mu def si làmb, xam nga bu bàyyee làmb, loolu day metti nit ñi, mais buñ koy déggaat si làmb, loolu daf ñuy neex. Parce que yenn façon affiche yi, ñi ko mën a tëgg bariwul, te moom bokk na si ñi ko mën a tëgg. Donc moom ñëwaatam dañ koy rafetlu, mais super claf boobu muy wax, loolu tam lu am solo la.
Lu am solo la.
Parce que dina di ay, parce que daanaka ay combat yu bees la. Ay combat yu bees ñoo si nekk.
Man jàpp naa ne buñ ci paree sax foofu, roi des arènes mën na fa génn, comme ni mu ko waxee moom mu amee noonu daal.
Waaye dinañ ci jël soit ak yow ci bu ko jamono laaja ñu waxtaan ko. Waaye comme ni ñu waxee noonu ci du ma bëree diw sama xarit la, mais gisoo ne léeg-léeg mbëri danañ xaw a dawante ci seen biir, ndaxte am na fi mbër yoo xamante ni ba léegi mënuñu am combat. Combat bu ñu laal nit ñi, kon koo ci wax mu ne du ma bëri ak moom, ku ci mel ne Tapha Tine, ñàkk a bëreem mbër yi ñoom ñoo ko ragal wala dafa amul bëri wala lan? Yow lan nga yaakaar ne moom moo tax Moustapha Tapha Tine làmb combat yomb ko?
Waaw, làmb moom góobu ne ragal am na si. Lenn moo si ma nekk taamu adversaire. Xam nga
Taamu gi la fekk ngay taamu rek mooy ragal gi.
Non, xam nga sax di loolu bëri na façon, taamu gi bëri na façon. Man ngay taamu xool, xam na mbër yi dañoo gën a seerante. Am ñoo xam booy bëri ñoom si ngay ëpp xaalis, am ñoo xam sooy bëri ñoom si la làmb ji di gën a am coow daal.
Am coow.
Te Tapha Tine, waaw, macha Allah, mbër la, mais supporter yi xaw na des quoi. Waaw, kon loolu tam xam naa ne joué na si, mais bu nekkoon mbër bu am coow, bu coowoon bari woon, loolu Yàlla mën naa fa ay combat am bari, ndax gaa ñi ngi naan dóori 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 tamit dëgg la, mais mbër yi ragaluñ dóor de. Waaw, mbër yi ragaluñ dóor.
Tapha Tine daa war a wàññi dóor yi quoi.
Non, déggoo ma ne la nekkul dóori dóori, dama ne mbër yi ragaluñ dóor. Problème góo ma ne ay dóor la. Dóori la góo ma ne loolu, parce que am na mbër yu ko fi gënoon a kii te ñu ngi doon bëree.
Te ñu ngi doon bëre.
Waaw, boo xoolee kaaw Yékini ba muy au début carrière am, moo tax Yékini ku ne xam ne mbër mi lawet la, ay dóor yooyu kii aussi, mais Yékini doon am ay problème combat. Eumeu Sène. Eumeu Sène it loolu daan nag fi dal, daan na toog ay 3 ans du bëre, te ku ne xam ne Eumeu Sène du xeexkat. Affaire du problème mu dóor quoi.
Dëgg la.
Waaw.
Léegi tey pour suñu question bu mujj ak yow tey, boo doon def ay combat de rêve, maanaam li nga xamante ne buñ ko defee, combat yoo xam ne buñ ko tëggee làmb dina dekkuwaat, coow bari Sénégal comme ni ko nit ñi namee noonu.
Waaw, damay njëkkee si combat yu ndaw yi, ku si mel ne Diène Kaïré ak
Diène Kaïré.
Diène Kaïré ak ki dëkk Thiès, Modou Anta.
Modou Anta.
Combat la. Malick Niang ak ki nga xamante ne nii mooy Reug Reug, combat la. Wala Reug Reug ak Forza.
Combat la.
Wala Jordan ak Franc bu Parcelle njaago bi. Waaw, wala Franc tamit ak Reug Reug, combat bu neex. Waaye ñoom ñaar dama leen di ñeewantoon, su ma sañoon dañuy bàyyi si kanam. Comme ça ñu mën a fay lu bari, ndax ñoom dañoo nekk ay avenir u làmb. Seen combat Franc Reug Reug moom, su ma sañoon ñu bàyyi ba si kanam, mais combat yooyu neex na ma. Aussi tamit Balla Gaye Boy Niang tamit neex na ma.
Balla Gaye Boy Niang.
Tapha Tine Boy Niang tamit neex na ma. Lac de Guiers 2 ak Tapha Tine tamit neex na ma. Tapha Tine ak Gris Bordeaux neex na ma. Tapha Tine maanaam dafa bëri adversaire. Aussi tamit Bombardier aussi ak Balla Gaye tamit combat bu neex lay doon, revanche bu neex lay doon. Waaw, combat yooyu nekk na combat yu ma neex. Ndax Modou Lo Ama Baldé neex na, mais taxaw na ba pare, moo tax waxuma si quoi.
Man làmb ji nga ma gën a bëgg mu taxaw mooy Tapha Tine Modou Lo.
Waaw.
Loo ci gis? Lu tax tuddoo ko? Da nga bokk ci ñi daw Tapha Tine wala nu demee noonu?
Non, c'est-à-dire Modou Lo li mu nekk si combat moo tax tudd ma ko. Modou Lo dafa nekk si contrat ba pare quoi.
Làmb bu jaadu la.
Si làmb la te man xam naa ne Modou Lo.
Tapha diis na de.
Waaw, mais man xam naa ne Modou bëgg na bëre ak moom. Man loolu am naa lu ma si wóor, am naa lu ma si wóor ne Modou bëgg na bëre ak Tapha Tine.
Dëgg la.
Waaw.
Ok, buñ ñëwoon tey pour sa kàddu gu mujj, loo xamante ni bëggoon nga ñu waxtaan ko ci làmb te ñëwuñu ci, lan lay doon?
Waaw, daanaka waxtaanee lépp. Xam nga làmb dafa nekk loo xam te ne lu yaatu la, mun ñoo waxtaan lépp si benn émission. Xanaa lii dañ koy tënk ba beneen yoon rek. Waaw, di wax daal ne CNG nañ xoolaat ni ñuy dox yoree làmb ji, oyofal affaire yi. Aussi tamit ñu fexe tamit mbëri tamit nañ fexe am assurance, ku si feebar mën a faju. Yaa xam assurance bi ñu xool ba xam CNG ñoo koy yor wala écurie bu si nekk am assurance boo xamante nii durant sa carrière yëpp yow da ngay assuré wu. Voilà, assurance bi dafa war a ànd ak licence bi, mais am na assurance boo xamante moo am CNG boo xamante jour combat bi kese la, boobu assurance dara. Te am na si ay mbër yoo xam dañuy ñëw ba si biir combat bi blessé, ñooy faj seen bopp. Récemment si combat ñàkk jaruñ ak Alioune Seye bi, dégg naa Alioune Seye mu ne moo faj boppam. Xam nga kon loolu du assurance dara. Waaw, te aussi tamit promoteurs yi nañu xoolaat seen bopp, jéem a nekk benn. Mbooloo mooy doole. Bu nekkee benn, di lépp luñ bëgg dinañ ko def. Boobaa sponsor yi dina ñëw, ndax concurrence bi ñu doon def ak noonoo yi ñu doon def, loolu moo dawal promoteur kii sponsor yi. Bu ñu booloo rek, xam ni ñuy liggéey, nekk ay professionnel, sponsor yi dinañ ñëwaat. Te bu sponsor bu ñëwaatee, promoteur am, lamb day lamb. Problème boobu kese la am, problème promoteur yu baax buñ ko amaatee moom, lamb day delluwaat fa mu nekkoon.
Jërëjëf Alaaji Thiam.
Am na tamit loo xamante ni koo xamante ni dafa nekk sama nit, sama soppe, muy Luc Nicolaï mi nga xamante ne nii Yàlla suñu borom da ko teg ay jafe-jafe. Waaw, mu nekk loo xamante ni nag lu munta ñàkk la si doomu aadama yenn saa yi. Di ko ñaanal suñu borom génn ko foofu mu nekk.
Amin.
Waaw.
Jërëjëf.
Ndax ku am solo la si làmb daal.
La ci làmb. Alaaji Thiam, yow it aussi ñoo ngi lay jaajëfal ci nangu gi nga nangoo ñëw ñu dalal ci jataay bi nga xamante ne nii dañ ko jagle loon làmb pour une première fois fii ci la Sen Vision TV, l'œil de la diaspora. Làmb nekk loo xamante ne nii, comme ni mu ko waxee, Alaaji waxee ko, loo xam ne ni su ko waxtaan ci ay quelques simili, war nañoo waxtaan ci lu bare bare, comme li nga xamante ne nii mooy wàllum promoteur yi, coow yi nekk ci seen biir ak li nga xamante ne nii moo nekk ci CNG bi. CNG bi, comme ni ko Alaaji waxee rek, foo nit foo def 26 ans, man damay yaakaar ne loolu jaaduwul ak koo mën a doon ak résultat boo fa mën a def. Lenn lu nekk dafa war a am démocratie, dafa war a am ci lépp lu mu mën a doon. Institution bu nekk Sénégal, ñu tàmbalee ko ca palais ba wàccee ki nga xamante ne nii moom mooy institution bi gën a néew doole, bu néew doole amut, mais bi gën a néew doole ci waxin rek. Fépp foofa nit nekk, boo fa defee ñaari mandat, war ngaa dem dellu si wala nga dem keneen continuer, ndax loolu moom mooy tax démocratie sax, te loolu moom mooy tax ki nga xamante ne nii moo ñëwee dina jéem a def le tout ba liggéey, mais liggéey continuellement ak lu résultat bi am solo ak loo fa def it. Li doon gën mooy ñu nekk loo xamante ne nii dañ koy def mu nekk loo xamante ne nii deux fois consécutif. Beneen bi nga xamante ne nii aussi moom moo stop, bëgg nañ koo defal beneen émission boo xam ne dañ ci gën a yaatal. Mu ne suñu benn mbokk nee na moom bu ngeen waxee émission ba mu jeex, kooku mooy chéri Aminata Seye, nee na bu ngeen waxee ci làmb ji ba mu jeex te tudd leen pay per view bi, ñu dindi ko, promoteur yi dindi ko, ndax ñi nga xamante ne nii ñi ngi seetaan làmb, ñi bëgg làmb te amuñu ay moyen connexion, day metti ci ñoom, te làmb loolu aussi bokk na li nga xamante ne nii moom moo ko yàq. Donc ñoo xamante foo Voilà.
Waaw, loolu ñëw si. Loolu ma ñëw si. Gis nga PPV bi, li ko indi rek, li tax gars yi créé ko mooy ñàkkoon sponsor yi moo taxoon ñu créé ko. Benn waaye bu naan
Mais ñàkk ñàkk sponsor, mais ba da nga ñàkk ay fans aussi, ndaxte am na ñoo xam ne bëgg nañ seetaan làmb bi wala te it boo promoteur bu leen di teg ay pay-per-view duñu bëgg sax nga tëgg làmb ji. Nga xam ne moom la ñuy
Mais li naan ñàkk pexe. Pexe la quoi. Waaw, parce que boobu promoteur yi lamb bi kese mënu ko fay, te sponsor yi demewutoon noonu, te ñi ngi tëgg yenn affiches yi. Fokk ñu jéem a xool fo loo xamante ni dina leen mën a indil benn revenu, bu ko defee ñu mën see génn quoi. Loolu moo taxoon ñu indoon. Mais dafa am tamit lu ma fàtte woon. Mbër yi am na si ñoo xamante ni ñoom seen jëm bopp sax war nañoo mën a tëggal seen bopp ay combat, bay tëggal ñu nekk seen écurie yi ay combat.
Combat.
Ku si mel ne ay Modou Lo, ay Balla Gaye, ñoom am nañ ay relation yoo xamante ne nii, wala am nañ ay partenaires, ñoom am nañ ay partenaires yoo xamante nii dañ leen sponsorisé des années. Ñooñ ak relation bi ñu am, connaissance bi ñu am, ñoom war nañoo mën a indi ay sponsor si làmb, di tëgg sax làmb, di tëggal tamit seeni écurie booy ya fa nekk, di leen jàppale ñuy mën a bëre. Ñoom war nañoo mën a tëgg ay combat. Loolu moom maa ngi koy lancé appel ñoom Modou Lo, Balla Gaye ak bépp mbër boo xamante ne nii am nga ay relation, ay partenaires yoo xamante boo leen indee mën nañoo sponsoriser làmb, bu ko defee làmb mën a soqaleku, nit ñi mën a, parce que promoteur moom ku nekk mën nga koo nekk. Parce que maa ngi fàttali Yaxya Jóob Yékini nee na am na combat am, su ma juuma mook Baye Fall, frère Tubaabu Joor, yaa na ko suñu borom yërëm, moo ko tëggoon. Moom moo bëree combat, moo tëggal boppam combat, moo ko moo Baye Fall. Kon loolu mbër war na koo mën a def.
Mën def. Jërëjëf. Loolu lépp nekk ci li nga xamante ni moom mooy dundal làmb. Li ñëw ci rele woon ci waxtu jeex na tàkk sax ba ñu teg ci loo xamante ne nii mënu woon ñàkk, ndax làmb moo ni toll, mais dinañ ci dellusiwaat ci lu gën a yaatu incha Allah. Di jaajëfal bu baax ñi nga xamante ne nii ñoom lañ àndaloon ci émission bi, di ko tàmbalee ci sunu invité ak Dame Sey mi nga xamante ni moom moo yoroon son et lumière, sama réalisateur Khadim Sey ak mboolem ñi nga xamante ne ñoo ngi suivre la Sen Vision TV, l'œil de la diaspora. Rendez-vous très prochainement ak beneen numéro.